Kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Yéen a ngi déglu Africa 7 Radio. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Démb dalal nañu gaynde yi équipe nationale bu Sénégal. Président de la République, njiitu réewu Sénégal, ca palais de la République la leen dalal ginnaaw parade bi nga xam def nañu ko, muy wër ci mbedd Ndakaaru yi ngir kat waneen wan waa Sénégal ndam li nga xamante ni bii jëlee nañu ko fële ca Maroc. Ay joueurs yu équipe nationale bu Sénégal wane ñoom itam seen mbégte ci trophée bi ñu indil Sénégal. Sadio Mané ki gaayam, Sénégal yi wan leen ni kontaan nañu. Kalidou Koulibaly yëkkati ay kàddu yu am solo ci turu gaynde yi, jëmale ko ci gouvernement bi leen jàppale ba lépp sotti, waaye jëmale ko ci peuple Sénégal bi nga xam ni dañoo dem ba jeex, ci seen poche bopp la ñu dem ngir supporter gaynde yi. Président de la République nag, ci jotaay ba ci la waxee ci turu population bu Sénégal: jox naa gaynde gu nekk nangam, waa fédération nangam, délégation yi nangam, ministère itam nangam. Ñu teewlu kàddu yi président de la République.
Je voudrais profiter de cette occasion pour informer le peuple sénégalais qu'en leur nom et à mon nom, j'ai offert à chaque lion ici présent 75 millions. Et 1500 mètres carrés sur la Petite Côte. Aux membres de la fédération, 1000 mètres carrés et 50 millions. Aux autres membres de la délégation, 500 mètres carrés et 20 millions, toujours sur la Petite Côte. Au ministère des Sports, 305 millions pour des primes pour l'ensemble des agents du ministère et des terrains aux membres de la délégation ministérielle qui a accompagné l'équipe au Maroc. Mbokki Sénégal, yàggul dara, daanaka matul weer, ñu joxoon suñu gaynde yi raaya gi ñuy dem Maroc, sas leen sas gu rëy, wax leen ne fii ngeen di dem, ñu ngi xaar ngeen yëkkati raaya réew mi, waaye ñu ngi xaar ngeen teewal ñu, taxawaay ñu taxawaay goo xam ne dañ ciy jaar nawe Sénégal, respecté leen. Taxawaay googu ñu doon xaar ci yéen, matal ngeen ko ci seen njàmbaarte ci biir terrain gi, ci seen yar ci biir terrain gi, waaye tamit ci bitig terrain gi. Bi ma génnee fekk na gañe ngeen, Sénégalais yi ñëw fii di feetoog ñun. Dama wax ne ñi ma doon gis ñuy xeex ci biir terrain bi di football, weesu na rekk ñi doon liggéey di football ngir gagner, waaye ñi doon liggéey ngir défendre suñu honneur, ñi doon xeex ngir défendre suñu dignité, te matal ngeen ko. Mbégte gi wone lii nga xamante ne mooy seen ndam ak li leen Sénégalais yi won tey ak bi ngeen egsee biir Sénégal ba tey, day wone njukkal gi leen askanu Sénégal amel yéen ñépp. Xam nañu ne fi ngeen jaar ci ba gañe yombul woon. Ndam lu ne ci xeex ngeen ko amee, ci fula gu mat sëkk ak ci taxawaay gu dëgër ngeen am ngeen ko amee ci biir terrain bi.
Ci discours bu am solo bi mu yëkkati jëmale ko ci suñu gaynde yi demoon ci kaan ba gàddu coupe ba indi. Ba ñuy dem itam, jaar nañu ci mosquée omarienne. Loolu nag tax xalif ba di Thierno Madani Tall yëkkati kaddu yu mu leen jaajëfale, félicité leen.
Ay doomi Sénégal yu joxante loxo day génn sax cadre sport, day doon leneen loo xam ni lu am valeur lay doon, lu mën a sabab ay valeur ak noblesse, te loola la réew mu nekk bëgg ni yokkute ci ay doomam. Di message bu am solo bu mu jëmale ci gaynde yi. Conseil régional de la consommation de Kaolack daal dinañuy taxawal njëg gu bees ci li ñuy wax riz brisé, muy ceeb ba ñu defar ba noppi ordinaire nag, méngale ko ak recommandation yu gouvernement bi nga xam ni la ñu bëgg mooy pouvoir d'achat wu ku mu ci mën di doon mën a yokk, surtout ci wàllu dund bi. Mouhamadou Mactar Wat la mu xamle moo di tarif yu bees yi, saak bu nekk muy saagu 50 kilo bi léegi 14 400 lay jaar, kon kilo bi di jar 315 francs CFA. Loolu nag di jéego bu ama am solo boo xamante ni bi def nañu ko ngir kat saxal njëg yooyule foofee ci diwaanu Kaolack. Lu jëm itam ci li nga xamante ni mooy 146eelu édition woote Seydina Limaamu Laay ca Yoff, nga xamante ni bii ñu bëri teewoon nañu fa. Gouvernement bi itam, ki leen fa teewaloon moo di ministre de l'Intérieur di Mouhamadou Bamba Cissé. Kàddu yi la yëkkati ni njukkal jëmale ko ci xalif bi ak njaboot gi.
Ndokkeel nag ci 146e édition bi ñuy fàttaliku woote Maam Limaamu Laay mu tedd mi. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Di leen féliciter tamit ci thème ren bi am na solo trop, solidarité islamique face aux défis actuels. Parce que kër gii nag kër intellectuel la. Boo xoolee dans le choix des thèmes, ci niveau débat bi, nga xam ne kër gi këru xam-xam la. Te lépp dafa dellu ci héritage yu Baay Laay, parce que moom xam-xam la woote ak jàmm ak yamale. Coordonnateur mu ngi koy wax léegi, li suñ borom di wax ci Alquran, wala xat karram naa bani adama, loolu Baay Laay loolu la woote, na ñëpp yam, yamale. Moo tax kër goo dem doo gis ku sant Jóob, doo gis ku sant Njaay, boo nee Laay ñëpp wuyu, Laay Laay rek lañ xam. Te loolu benn la fi ci àdduna, amul fenn fu dul fii.
Muy kàddu yi bàyyee ko ci maître Bamba Cissé, nekk ministre de l'Intérieur, teewaloon gouvernement bi foofa. Ci wàllu kaaraange itam, way takk der yi jël nañu seen ay matuwaay ngir accompagner pèlerins yi ba lépp sell. Ki nga xam ne moo leen jiite woon di Ibrahima Souri Diallo, nekk commandant compagnie gendarmerie bu Dakar, rafetlu na taxawaayu ay éléments am, dellu soit itam ci def bilan. Bari nañu ñu jàpp ñoo xam ne ci sàcc téléphone la ñu leen tege loxo. Ñu teewlu ay kàddoom moom Ibrahima Souri Diallo.
La sécurisation de la 146e édition de l'appel des Layènes.
Ci 146eelu édition wooteeb Seydina Limaamu mu am 19 ak 20 janvier 2026, gendarmerie nationale am na taxawaay bu mucc ayib ci commune bu Yoof ak Wakaam ngir yokk kaaraange bi. Ci noonee 600 takk der di ay góor ak jigéen lañu wàcce ci terrain bi. Jumtukaay am na juróom benn escadron yu gendarmerie mobile, benn section bu GIGN, benn peloton escadron monté, benn peloton motocycliste ak équipe bu renseignement ak équipe bu police judiciaire ak ñaari équipe yu drone. Ci noonee ba tey 60 woto lañu daal di génne ak 16 moto, ñaari quad, 30 fas ak ñaari drone. Ci xew-xew bu mag bi, juróomi doomu aadama yu doon sàcc ay téléphone itam teg nañ leen loxo.
Cinq personnes ont été interpellées pour des cas de vol de téléphone portable.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Ibrahima Souri Diallo. Ca Yoff la ñuy des ba léegi, couverture sanitaire bi itam taxaw nañ ci ba mot sëkk. Ki nga xam ni moo leen jiite woon doon coordonnateur cellule communication bi dellu soit na ci moom Ali Fall ci ni ñu taxawoo pèlerin yi ci wàllu paj. Ñu teewlu ay kàddoom.
Nga xam ne directeur général CNCSU, docteur El Hadji Sega Gueye, moo ko lancé ci mois d'août fële à Touba, ci màggal gi fa la ko lancé woon. Ñu gis na bañ ko fa lancé, continuer nañ fi nga xam ne mooy foyer religieux yi pour organiser fa la même chose. Def nañ ko Tiwaawan ci gàmmu gi, def nañ ko également à Kaolack, def nañ ko yeneen foyer religieux yi nekk région de Thiès ci gàmmu gi. Ñu continuer nag campagne bi, ñëw fii nga xam ne nii mooy Yoff, bul célébrer la commémoration donc de l'appel de Seydina Limamou Laye, pour def fi même dispositif de communication bi. Te niñ ko defee fii ci ndimbalu service régional bu Dakar, couverture sanitaire universelle, noonu lañ ko defee Cambérène, noonu lañ ko defee Ngor, pour sensibiliser lépp loo xamante ni képp kuy axlu Laayeen, sensibiliser également population yi de façon générale.
Gis nañ ni liggéey bi am na solo, ndax fii ñu nekk ci Yoff démb naam nit ñi xawuñoo bari fii ci Yoff, mais enrôlé nañ lu mat 100 nit.
Ba tey ci soldaar yi itam taxaw nañu taxawaay bu am solo ñoom itam, muy soldaar yi nekk ci wàllu santé. Capitaine Ndeye Khoudia Wade dellu soit ci solo si appel bi am ci ñoom ak njàmbaarte giñ ci def, ñu teewlu kàddoom.
Bon, liggéey bi ñu indee fii rek mooy jàppale district bi, personnel bi mu mettre en place, mooy poste médicaux avancé yi par rapport ak couverture médicale appel bi. Donc dañu ñëw fii nii en renfort pour jàppale leen ci consultation pèlerin yi. Biñ fi ñëwee ba tey moom, macha Allah, tey mooy suñu deuxième journée et amaguñ fi benn problème particulier. Ñi ngi gis malade, ñi ngi leen di consulter. On a aussi des médicaments. Kuñ ci war a jox garab, su fekkee garab yi disponible lañ fi, dañ lay jox, après nga dem. Bon, par rapport ak équipe bi, déjà ñeenti médecin lañ fi, ñeenti médecin lañ fi, ñaari médecin capitaine, ñaari médecin lieutenant. Am nañ tamit ay infirmiers yu fi nekk ñu toll ci 11 ak yeneen personnel stagiaire de soutien yu ñëw jàppale ñu ci jël constante maladie. Cas yi ñu fii gën a gis yu bari mooy comme li ñuy gis ci événement religieux yi, c'est malades yi nga xam ne dañuy ñëw, dañuy sonn parce que voyagé nañ dëkk ak dëkk. Ñenn ñi ñëw, surtout les malades yi nga xam ne dañoo chronique, ñu amee tension wala diabète wala yeneen pathologie chronique, d'habitude ñoom lañ fiy gis. Mais amaguñ fi cas yu bu grave grave. Cas yi fi jot a gis yëpp, traité nañ leen, jox nañ leen garab ñu dem. Ñi nga xam ne nécessité woon na leen ñu yóbbu ci hôpital bi, bindal nañ leen kayit ak ambulance bi ñu yóbbu leen ci district bi. Donc liñ fi jot a am ni ñu ngi sant bu baax ñi organiser, teg nañ ñu ci condition yu baax, ñi ngi liggéey correctement, mais lu mu gën a yokku rek day gën, day tax liggéey bi gën a amélioré wu.
Macha Allah, en tout cas daaj yi nekk ci suuf moom neex na lool, tubarkalla. Ñu ngi leen di ndokkale bu baax ci bis yu am solo yooyu nga xamante ni bii moom lañ doon def foofee ci Yoff ak Cambérène. Ginnaaw Cambérène nag, Yoff ak fi nga xam ni muy Yoff, Cambérène ak Ngor, dañuy daal di dem itam ca Poroxaan. Ñu ngi waajal bu baax li nga xam ni moo di màggalu Poroxaan gi am solo lool moom itam. At mu nekk ay nit ñu takku di fa dajaloo. Ren muy doon 31 ci weeru janvier bii ñu dëkkmal. Mooy li tax ñu def benn CRD bu mag. Mouhamadou Mactar Watt doon gouverneur bu région bu Kaolack moo ko jiite woon. Ñu teewlu ay kàddoom.
Saa ñu tolloo fii nga xamante ni lu toog suñu diggante ak màggal Poroxaan bi, mën nañu ne pratiquement 10 fan la, dañuy ñëw fii waxtaan ak membre comité d'organisation, ñu mën a xayma bépp engagement bi xamante ni ñoo ko jëloon ci niveau régional, fan lañ ci toll. Ci kaw loolu, lu ñu mën a wax mooy li ñu gis mooy pas-pas ñi xamante ni ñoom ñooy chef de service yi. Pas-pas yi ñoo tax mën nañu nekk sentiment de satisfaction moo fi dégagé wu. Lu tax sentiment de satisfaction? Parce que li jëm ci mbirum aspect sécuritaire yi, mooy ci wàllu takku der yi, dinañu mobiliser li tolloog 1500 takku der ngir ñu mën a assurer sécurité bi fii ci Porokhane. Ci kaw loolu it, membre comité d'organisation bi yàgg nañu wone que takk der yi bu ñu fi ñëwee, la plupart temps duñ fi yàgg. Ci yoon bi nag, ci édition bi, incha Allah dinañ fi def 5 fan, c'est-à-dire 2 fan balaa màggal gi, jour màggal gi ak 2 fan bu ñu weesoo màggal gi. Li jëm tamit surtout également ci mbirum organisation des secours, mën nañu nekk sapeur pompier yi dinañu mobiliser li tolloog 205 élément, te éléments yooyu dina ci am également personnel féminin yoo xamante ni dañ koy déployer fële ca Daara Maam Jaara Bousso. Bu loolu it weesoo, direction régionale de la santé nee na dina mobiliser liy toll ci 40 ambulance, fekk si nag 11 ambulance yi nga xamante ni moom la sapeur pompier di mobiliser. Moo tax li jëm ci mbirum organisation des secours foofu te mën nañu ne amuñu ci daal ay soucis yu bëri. Bu loolu it weesoo, yeneen ñaari secteurs yu gën a sensible yi ñu waxtaanee mooy li jëm ci mbirum approvisionnement en eau, mooy mbirum hydraulique rural.
Ñu dem ci xibaaru bitim réew. Donald Trump daal di nay annoncé ni daañu jël dogal li ko commencé ci àllarba tey jii doon 21 ci weeru janvier, bépp demande de visa d'immigration du toll ci 75 pays. Réewu Afrique nag kenn ëppalewu leen ci, ndax am nañ ci 26. Côte d'Ivoire ci la bokk, Sénégal ci la bokk, Cameroun ci la bokk. Kon yéen waa Sénégal, jàpp leen ni Donald Trump nee na dootu leen may visa li ko dooree tey jii. Kon mën ngeen a tàyyee demati di demander ji visa pour dem foofee ci États-Unis, ndax dootu ko maye. Donald Trump ma ngi menacé itam Iran. Iran ni ko bis boo ma laalee di nga ko rëccu, ndax jël naa sama ay motuwaay. Waaye teewul ma ngay gën di ñaawlu moom ci ay kàddoom ni rey nañu lu toll ci 5000 nit ci manifestant yoo xam ni foofee ca Iran. Waaye Iran di ko fàttali ñaaw ñaaw yi nga xam ni moom la Israël def foofee ca Palestine, ca bande de Gaza, te yaa ngi ko doon seetaan wala sax nga cautionné ko mbaa nga dugal ci sa loxo.
Di wane kon xëqte gi nga xamante ni bi wala xëqante gi nga xam ne ni moom moo am ci diggante Iran ak.